Salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi ñuy safoo tey bàyyi xel saa su nekk chaîne bu mag bi nga xamante ne nii moo di Prestige TV. Suñu taxawaay nag, bu ngeen ko gisee, ngeen xam ne ñoo ngi fii ci biir marché central. Suñu teewaay ci biir marché central, lenn dong moo ko waral, mooy dundu gu cher gi nga xamante ne nii ñëpp a ngi koy jàmbat, mu nekk consommateur comme mu nekk commerçant. Looloo waral tey ñu ñëw marché central, fas yéene dégtal suñu micro ñi nga xamante ne ni ñoo di consommateur yi, ñu wax ñu ñoom dund bu cher bi yan jafe-jafe lañ ciy jànkoonteel, ak ñi nga xamante ne nii ñoo nekk au sommet, muy gouvernement bi, bu leen doon jàppale fan lay jaar. Du ma tardé benn yoon, damay daal di dem rek daal di leen di dégtal sama micro, ngeen déglu ñoom lan mooy seen xalaat ci jafe-jafe bi.
Waaw, man la Ami Jaxate, ñu may woowe bàjjen ci marché bi. Dund bi moom cher na trop trop trop. Ceeb cher na, dëwlin cher na, dëwlin cher na, ceeb cher na, gaz cher na, suukar cher na, saabu cher na, lépp a cher. Ma dëkk bi moom, boo bëggee dégg dëgg rek, lépp a cher, lépp lépp lépp. Jën yi nag ñi nga xam ne ñun ci la ñu yëngatu moo gën a cher di fuuf. Prix yi nga xam ne ñoom ñun jaayuñu jën sax gaa, ñun jaayuñu jën, waaye dañoo dende jaaykatu jën yi dégg ni ñuy waxee ni marché bi dafa cher. Te ñun ñi di liggéey ci jën yi tamit xam nañu jën yi dafa cher, ndax loo daan jënd 1000 francs noonu wala nga daan jënd 2000, tey ñu la ko jaayee 5000. Ka ko jënd géej bu la waxoon ni cher na it, yow mi koy liggéey xam nga ni cher na. Client yi fii liggéeyante ak ñun ñëpp, koo ci wax danaa la jënd dafa cher, ndax ñoom ñi koy jënd géej foofu lañ koy jënde mu cher. Kun bu ndikkee da day cher ci ñoom, xam nga kun dëkk bi lépp a métti. Nu muy doxee? Yow du mën a dox, parce que boo waree jënd jën 2500 wala nga war koo jënd 3000, war a fay waa 100, boo ñëwee 100 francs ngay fay ak fanweer, da nga ko bañoo ko, mais da nga ko amul. Nooy mën a faye? Doo fay, liggéey amul, doo mën a fay. Ñun kay dañoo baax rek, nekk bàjjen comme ñëpp, dañoo nekk bàjjen baax, nga xam ni par exemple dañ leen di comprendre daal. Lu waay dikk rek, boo dikkee ñu liggéey la, waaye bu fekkee fay rek la kon du ñu liggéey, parce que nag àdduna bi moom dafa metti ci ñëpp, daa metti ci ñun, metti ci ñiy liggéeylu, metti ci ñëpp. Dëkk bi daal fépp la méttee moom, ñun ñi ñoo ci raw. Ñun waa marché central bi nag, ñun ñoo gën a sonn, ndax ñu boole nañu ñàkkub jën, ñàkk ceeb, ñàkk dëwlin, ba pare amuñu marché teg ci. Looloo gën a pire. Ñun suñu problème dëgg mooy ñàkk marché sax nag, looloo gën a metti ci ñun. Gis nga fii tey bu tawoon ba nga ñëw, boo solu bot doo jàll. Keroog li muy taw taw bëri fees dell ndox, ci biir lañ toog di liggéey, ñun ñi ñëpp xuus di liggéey, ndax ay dañoo am jom, ay jigéen yu man góor lañu, góor ay jàmbaar lañu. Ñun loolu la ñuy dunda, mooy suñu bàgg, loolu la ñuy liggéey, ci loolu la ñuy dox. Waaye cher bi moom foo ko natt passé na ko, ñun ñëpp a ko manko. Gaz seer, ceeb dëw, ceeb seer, dëwlin seer, suukar seer, saabu seer, lépp a seer. Fii dara yomb, xorom sax léegi. Waaye xanaa mu dimbale ñu rek, ñun waa Kees nañu dimbale, waa ñu ceeb beeg dëwlin bi, suukar, saabu, may juutal ñu marché, suñu marché bi ñu gaaw eggale ko, defar ñu suñu canal bii. Comme que marché bi eggagul nañ ñu defar suñu canal bi, defar ñu canal bi ba nga xam ne bu tawee du taa. Ñun loolu mooy suñu problème dëgg-dëgg.
Waaw, na nga def soxna si, ñu ngi leen di nuyu. Waaw, marché ñun ay commerçant la, ñu ngi fii marché central Thiès. Waaw, comme da ngeen doon dugg di laaj maam marchandise bi ni muy demee, moment yi moom bagage seeroon na trop, mais mi ngi wàcc tuuti tuuti quoi, mi ngi wàcc tuuti tuuti, parce que par rapport ak un mois si ginnaaw soble bi jeexoon na, manqué na, seeroon na, huile bi tamit yéegoon na ba sori, mais ñi ngi wàññeeku un peu un peu daal. Client yi tamit ñi ngi ñëw quoi, mais xam nga rek dëkk bi tamit neexul, amul xaalis, comme parfois chiffre d'affaires bi day yéeg ko wàcc rek. Waaw, moment yi avant weer bi, bu weer bi soree day gis mu wàcc, bu weer bi doog a dee ñu am xaalis, loolu daal. Mais marchandise moom gënoon na seer quoi, léegi bu mi commencé am, mi ngi commencé di wàcc ndànk-ndànk, parce que xam nga rek yokkute soble bi lu ko taxoon a gën a metti mooy dafa amul woon si marché bi, te moment bi soble mbay bi di jeex, état bi dafa téye carrément soble tubaab bi, dafa ko waroon a bàyyi mu génn. Mais moment yi moom alhamdulilah, soble bi mi ngi wàcc ndànk-ndànk quoi. Waaw, xam nga rek marché moom ak nu mu mën a mel, nit ñi dañuy ñëw jënd si, parce que lu métti métti daañu lekk, daañu naan, yaa ma gën a xam. Mais xam nga du ñàkk chiffre d'affaires bi wàññeeku un peu un peu par rapport ak na mu daan mel, xam nga, parce que nit ñi dañuy bëgg, mais da ngay gis ku ñëw ba fii xaalisam manqué, yow boo deful ndànk yow sax commerçant bi la koy mujjee sëf quoi, nga yaa ciy jéem a jàpp, xam nga. Waaw, loolu la quoi, métaay marché bi xaw na jàpp nit ñi tuuti quoi.
Asalaamaaleykum sama mbokk Jakarta yi, maa ngi tudd Alioune Thiam, maa ngi dëkk Diack Alpha. Waaw, tey jii lu doonoon suñu tànk mooy ci wàllum dund gu seer gi. Dund gi seer na lool, essence bi seer na. Waaw, essence bi seer na trop, te dëkk bi amul xaalis, te ñun ay jeunes lañ nekk ci dëkk bi, dañoo war a jàppale, mais gisuñu suñu bopp. Dund gi seer na lool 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 trop, ku ñu ko mën a wàññil moom waaw ñu jël. Mais mag essence bi litre moo jël ci 890 francs, bideel bu 1000 francs bi da nga ko daan jënd mu fees dell, mais léegi day digg sax. Billaay wallaay, sonn rek trop nawet bi. Waaw, tali bi moom bëri na ay kàmb, des fois da ngay tali bi day taa ndox, Doo gis sax kàmb yi, da ngay daw ba dugg ci kàmb nga gaañu. Tali yi benn baaxu ci. Ndox bi moom day dem moom, mais tali yi moom benn baaxu ci. Ñun ku ñu jàppale daal la ñuy wër, ñun chauffeur Jakarta maan yu nekk Thiès yëpp, ku ñu jàppale la ñu bëgg. Waaw. Fii booy yi am na booy yu bëgg, booy yi bëgg nañ liggéey. Billaay wallaay, booy yi bëgg nañ liggéey de. Waaw, ku leen jàppale moom ñu jël. Te policiers yi moom sonal nañu trop. Policiers yi moom sonal nañu. Chaque jour ñun bëgg a lekk suñu 6000 francs wala benn 12 000 francs te duñ la dagal dara. Ah, les clients yi, affaire bi sax doxatul noonu. Da nga daan wàccee journée ay 10 000 francs, mais léegi ay 5000 ngay wàccaale 6000 francs. Parce que client duñ la fay prix. Ak essence bi nu mu yokkee nii, yaa ci mujjee gaañu rek. La moo ko waral? Ah, lépp ci état bi la rek, ci kaw gi la rek. Ama ne man li ma yaakaar, Macky Sall moo ngi liggéey, mais ñi nekk ci ginnaawam ñoo liggéeyul. Man loolu laa yaakaar, ñi nekk ci ginnaaw Macky Sall ñoom ñoo liggéeyul. Dañuy naan Sénégal fait les parmi les cinq pays les plus pauvres, mais Sénégal n'est pas pauvre. Sénégal boo xoolee rek, Sénégal pauvreul. Ah, xaalis bee dawul, gars yi ñoo nangul jàppale jeunes yi. Bu ñuy jàppale, boo gisoon kii bu tukkee jàppale kii, kii kii ki jàppale kii, léegi gars yi avancé dem seen bopp. Fii da ngay gis boo yëpp, man li ngay wax nii, jàng naa ci école les plus chères, fii laa jàngee, da ngeen broché, dem naa collège, maa ngi sama BFEM, mais maa ngi dawal Jakarta ngir lan? Am lu ma dugal sama poche, bañ a ñaan kenn, bañ a sàcc. Loolu laay daw lu bëri, moo tax ma toog ci Jakarta yi nii. Mais Jakarta moom, dama leen ko wax, sama mbokku Jakarta, Jakarta du métier, passe-temps la rek, après da ngay teg jàll ci leneen. Maa ngi nuyu ñëpp nag, lii laa woon ci lu may wax.
Dund bu seer bi, maanaam ñàkk a liggéey moo tax dund bi seer, parce que dëkk balaa neex nii pour mu mën a normal, il faut dëkk bi day am bay. Dëkk bu amee bay moo la ëpp koom. Ñun ay tool lañ yor foofu, dañuy liggéey, dañuy roose, yor nañ foofu di bay salade, naanaa yëpp ñu ngi koy bay foofu. Mais financé amul, lépp lu ñuy def ñun ñoo def ak suñu bopp effort pour di mën a liggéey. Léegi nag bu fekkoonte ne nag canalisation ubbi nañ ko fépp, am ndox, ñuy liggéey, maanaam dëkk bi day am dund bu doy sëkk dafi am, parce que ñiy bay ceeb dañuy bay ceeb, ñiy bay dugub bay dugub, ñiy bay gerte mën a bay gerte. Bu boobaa maanaam xaal day am noor ak nawet, lépp day am noor ak nawet, parce que day am ndox, moom moo tax. Loolu moo indi dund bi seer bi. Ginnaaw liggéey amul, dara amul, kon il faut dund bi il faut mu seer. Lii donc moo indi boobu. Bu mu jàppale ñu si loolu rek, dugg si tool yi, dimbale ñu, financé ñu, ñu mën a liggéey. Ndaw moom li koy doxal mooy liggéey. Pour liggéey ñoom moom jàmbaar lañ, ñi ngi bëgg a bay. Foofu dem ni si tool yi ñu ngi bay, mais maanaam comme mu ñu bàyyee moom lañ amul. Ñun ñi fi ma nekk nii ay tool yu bëree bëri la ñu ngi bay, mais dañuy manqué ndox. Dañuy benn forage bu mag buñ ko defoon foofu ubbi ko, ñoo ñëpp mën nañ ci naan, mën nañu financer sax di fay te du am benn problème. Mais amuñu ndox, ay teen la ñu da ngay gis ku gas a gas a gas ba sonn nii te du mën a am ndox. Day seer parce que mënoo di fortaatu di bay ba pare di ko yombal ki nga koy jaay, il faut mu seer parce que si ngay jëlee financement.
Waaw, dund bu cher bi moom vraiment lépp a cher instant bi. Waaw, mais li ko waral nag mooy chaque nawet toujours ma rek lépp ay cher, mais par rapport ak ren moom ça fait la différence quoi, parce que ren moom lépp a cher, lépp lépp prix dafa gën a augmenté au niveau du marché, muy poisson, muy légume, muy ceeb, suukar, saabu, lépp a cher, lépp a cher, tout est augmenté. Loolu nag xaw ma lan moo ko waral, xam naa mbiri sunu borom la, mais dañuy ñaan Yàlla lépp wàcc ci jàmm ak salaam. Waaw, prix yi ñuy jaay aussi tamit, nit ñi ni ñuy jëndee ak nañ daan jëndee am na différence, parce que différence bi mooy lan? Ñi daan jënd kilo presque léegi mënatuñu koo jënd parce que affaire bi moo cher. Waaw, am na ñoo xamante ni seen doole àgg na foofu, am na ñoo xam seen doole àggul foofu. Ñi seen doole àggul foofu nag, bu ñëwee dañuy seet li nga xam mën nañ ko jënd, ñu jënd ko. Ñi nga xamante ne moom dañuy jënd quantité, ñooñu bu ñëwee dañuy jënd quantité, parce que les clients ne sont pas les mêmes. Waaw, kiy jënd dërëm ak kiy jënd 2 dërëm ak kiy jënd 5 dërëm, ñëpp bokkuñu yem. Voilà, c'est ça. Waaw, kenn jafe-jafe yi ñu am mooy lenn: nit ñi ñoo yemul, parce que nit ñi ñoo bokkul quoi. Système jaay bi foofu la amee différence, parce que des fois nga gis client boo xamante ne mën nga naxante ba jaay ko, am na client yoo xamante ne mënoo naxante ak ñoom, parce que la ñuy bëgg nga jaay leen, loolu du la arrangé. Te au niveau du marché lépp augmenté, lépp augmenté, parce que les prix ne sont pas les mêmes. Foofu la différence bi nekk. Voilà, c'est ça le problème. Waaw, différence bi foofu la nekk. Waaw, gouvernement bi ñun amuñu lenn luñ koy rapproché, parce que gouvernement bi presque moom mënu satisfaire les besoins des populations, parce que état état la. Léegi li nga xamante ni moom la ñu war a def mooy état bi dimbali baadoole yi. Baadoole yi, pour mu dimbali leen, il faut maanaam ñu am ay tool, indi ay ndox.
Ubbi ay forage, yaa ngi gis, ubbi ay canalisation pour nit ñi mën a cultiver, parce que Sénégal instant bi culture rek moo ko mën a développer, mais sans la culture rien ne va pas, parce que lépp lu ñuy consommer léegi presque ci suuf lay jógee. Jën li ci suuf lay jógee, légume bi ci suuf lay jógee, ceeb ci suuf lay jógee, lépp ci suuf lay jógee. Léegi nag lu ñuy arrangé mooy maanaam population, gouvernement dimbali baykat yi, maanaam ñu mën a am ndox bu doy, ñu mën a dugg ci àll bi mën a bay. Su ko defee dund bi dina mën a wàcc. Et puis ñu wutal ñu ay chambre froide ñuy mën a conserver légumes yi pour légume bañ a manqué, soble bañ a manqué, pomme de terre bañ a manqué, dara bañ a manqué. Il faut ñu am ay chambre froide. Chambre froide yooyu nag, tant que état jàppalul population bi du mën a dem. Il faut mu jàppale baykat yi. Baykat yi nag système boobu rek la leen mën a jàppale, mais état moom mi ngi def liggéeyam, parce que kenn ku ne yaa ngi liggéey sa liggéey, téye sa bopp, tranquille sa bopp, kenn yi mul ñëw déranger la, parce que loolu lépp ci liggéey état la bokk. Waaw, léegi nag li nga xamante ne moo ci am ba des mooy ñun ñi nga xam ne dañuy jaay légume, yaa ngi gis légumes yi au niveau du marché, nawet bi day raar, légume du am. Kooku chaque hivernal noonu lay mel, légume du am parce que ñi koy soxla ñooy bëri. En période de màggal, su màggal bi jub seen nii, légume du am parce que légume yëpp Touba lay dem, lépp waa Touba ñoo koy utiliser. Moo tax léegi boo demee ci àll bi jënd bagage, waa Touba ñi nga fay fekk, prix yi ñuy jënd yow doo ko mën jënd. Yaa ngi gis, léegi yow li ngay mën a jënd mooy da ngay seet li nga xam ne moo la arrangé nga jënd ko nga tourné waat, mais légumes yu baax yëpp Touba lay dem. Loolu mooy problème bi. Merci beaucoup, waa jërëjëf. Ok, wasalaam, merci.
Dund bi seer na, mais mi ngi ànd ak jàmm ak wér ak xéewal. Kon lu si des ndugg mi, bagage yi seer na, bagage bi seer na, mais suñu demee ñu jëlee li mën a jënd, ñoo liggéey ko. Bu ñu liggéey, bu ñu si amee suñu 100 jox ko, yóbbu suñu njaboot, yóbbu suñu yaay, suñu papa. Bu ñu si amee guro ak tàngal baax na, ñëwaat, ndax li ñu si marché bi am ñu ko, am ñu ko, ñu tëdd seen lal yi ak seen kër yi te mënuñ, amuñu ko. Kon ñoo ngi sant Yàlla, sant Yàlla, di sant wér ak wér la gudd fan. Man maa ngi sant Yàlla de, maa ngi sant Yàlla. Su ma xëyee dinaa lekk ba su naan naan ba man ñoo liggéey sama daan sama doon ñibbi sama kër toog. Yombul, mais damay xool sama li nekk sama poos. Su ma demee jënd li mën a liggéey, ñëw toog liggéey. Su ma amee sama 500, ma jox sama yaay 100 francs, jox samay waaj, jox samay xale, des fois ñëw liggéeyaat. Ah, man ne jooytu ma moom, maa ngi sant Yàlla moom. Man bo ah ñu joote nañ gëm Yàlla, xam ne Yàlla moo ko fi teg, te bu ko Yàlla dindee dina deñ am déet. Loolu si de Yàlla moo ko teg, te bu ko war a jeexal dina ko jeexal. Man daal laa gis dama man.
Voilà, fidèles téléspectateurs, lii lañ leen indiloon tey ci seen grand reportage. Seetaan ngeen ko, ku ci nekk gis nga avis bi mu joxe, que mu nekk consommateur, que mu nekk ki nga ñi nga xamante ne ñooy commerçant, même chauffeur yi Jakarta yi jël nañ leen, parce que ñoom tamit ci askan bi lañ bokk, te dégg nañ aussi li ñu wax. Dinañ leen jox rek dig daje beneen yoon ci beneen grand reportage, beneen thème boo xamante ne ni soxal na askan wi, ku ci nekk mën ci jëriñ njariñ jële njariñ. D'ici là, restez scotchés à nos programmes.